Made this, just made this, just made this, just made this.
Music.
Góor faal boo naan naam na fekk nga ne fa tàng jër ko nel fa. Je suis à l'aise jàpp sama konel teg ko nel teg je serait l'ultimatum de sa game te jaru ta yàqamti noo di nga dem looy looy li ma wax mu meew li ma gëm gëm nga ma gëdd ama jotu teg gëm fu ma jëm terrain bu bëri dama fubalee daalu yàpp ak yàq gën leen a nekk dama gëm ne damay dem parce que ba may soog fekk na leen ñun tefesu tax ma te loo xam ne ñii mënuñu weesu nel ku ma dara ñu xam Yàlla laay diriger yow yaay tricher yar naa frisé mis naa la jaxasoo ba may xool ci li dama koy raxasoo liggéey ba mu jegee xëy ba mu jë xër samp nañu doon mbër fëgg dana naxa wër non ba bi na peur mais sant tax sër romb leen ak verre bu fees du doon ay xeer léegi gis ma jafewul ma mi dama xaw a cher dafu ma bay fàtte fas bi ma doon feer bopp bi toj tutaaku mu génne suñu traite xale bu ndomatul kilo ne day xeex la ndëma la ndëmb gis sa tooma kon jàll fee ku du suma yaay du ma ko gis mi feete man ak moom ñoo bokk comme bu laajte ñoo bokk yee andi leen tornade de feu dox du dem ñu xam ni man ma bàkk njaar. Ey mami mami ni mami sax ma bàkk njaar. Hey wushapin popin pop pop shit is cool pop shit pop shit pop pop shit is cool pop shit wushapin popin pop pop shit is cool pop shit pop shit pop. Hey maa ngi waajal EP ñëpp génne mix tëb di nga ma gis tëb di mel ni TikTok du ma la ñuy sëf ma la ñuy këf këf seen fit pare fëkk seen bër rappeur yëpp ci ëtt man maa ngi ci salon di job luy fëkk luy fëkk di tëb nekk ci pressing andi leen press rey leen pressing comme kilo buy dagg pare lekk xolu miir sa rappeur dafa xamul na xam wàllu rabu bos parce que moom c'est un gosse na dem ci 8 à 14 mu wax luy noos am ouz ama line and on the bass nekk ci yomb ñu tàkkale tolu tax ma daan talu ma love ama show dund ma ay daan buskaana mi ma doy waar tere ngeen waaru sambu daanu fetal war a ngeen xaaru ñu daan seede ma tàngal ko bu leen neexee jaaru. Lu musut a jeex te kaana bi musut a dee ah ñu may liggéey te fekk na maa ngi liggéey xoolal li gën ngir mën na xam fii ku fi mën. Ey ñu may liggéey ah firil sa maan et puis jobal sa life jëlal sa yaay def ko muy sa wife ñaan gu du fan ndaxte du dañ ci daay dundal liggéey et puis bul ci taay bàyyi maag liyaa si bilaay wallaay ndax ëllëg ci biir ngay xam kii ci gaay yàggoon si ñële ne la besaat ci gaay bindaat ay souvenir desaat fi baay firi ak suma life bàyyi ma nii waay ni ko juddoon ci waay di ba mu jaat ci waay li ma dund ci laaf benn li tax may waay li ma dund ci laaf benn li tax may waay. Lu musut a jeex te kaana bi musut a dee ah ñu may liggéey te fekk na maa ngi liggéey xoolal li gën ngir mën na xam fii ku fi mën. Ey ñu may liggéey ah fekk na maa ngi liggéey waaw. Hey wushapin popin pop pop shit is cool pop shit pop shit pop pop shit is cool pop shit wushapin popin pop pop shit is cool pop shit pop shit pop. Hey.